Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm mbokk yi siifur seen bi di Buzz M TV. Ki nga xam ne nag moo di Pape Sané, nekk nag ab chroniqueur fële sa Walfadjri. Moom mu Pape Sané mii nag, ñu ngi xamle que ne nag daal di nañ koy woolu. Ñii di section de recherche daal di nañu woolu ki nga xam ne nag moo di Pape Sané. Mu nekk nag ab information bu nu jot léegi, muy que ne nag moom mi di Pape Sané, nekk ab chroniqueur Walfadjri, daal di nañ koy woolu fële sa yoon. Lan la def nag ba ñu woolu ko? Dafa am lu mu wax wala dafa am lu mu def? Moom Pape Sané, jamono ji ñuy wax ak yéen nag, waxuñu lan lañ koy toppee ak lan moo tax ñu daal di koy woolu, waaye nag dinañ leen toppal bi lépp information ba xam fan la mujj. Moom mi nga xam ne nag moo di Pape Sané, nekk ab chroniqueur si Walfadjri, ñi nga xam ne ñoo di section de recherche daal di koy woolu ba nii nag xamaguñu ana lan lan koy toppee.